Guy gi ak Takk ci Rip mii dey, seen combat bi daal, boo bëggee dégg dëgg moom dese naa neex moom. Te ay xale ngeen, tolloo ngeen, war ngeen a mën a xeex bëre. Waaye mbër moo xam ne boo jàppee daal doo xam fa war a aw. Ah, xale boo nekkee mbër da ngay jàng bëre ba saw yaram nooy. Foo teg sa loxo xam nga fi nga war a aw, tànk noonu. Sa bët bi sax war nga cee mën a xool di bëre. Jëli ba baaxul, la nga jëli dafa sori. Takk ci Rip, la nga jëli daa sori. Am songu day ñor, songu kenn du ko yóotu. Dañ lay capté mbaa ñu moytu la nga daanu, te yow capté nañ la déjà. Kottu ba ca biir la, kottu ba ca biir la, sukkar bi na ko daan na ko. Aaway, guy gi daan na. Ee, guy gi daan na Takk si Rip waay. Guy gi daan na, daa yàgg de. Guy gi daan na ko de, guy gi daan na ko de. Aaway, guy gi am na ndam de. Yàgg maar, xool waa kër guy gi. Waaw waaw, guy gi mu ndaw daan na, guy gi mu ndaw de daan na. Noonu la demee. Yàgg maar coxabal yokk mu bañ. Laa ilaha illallah, ñaari xale ya. Ee, 2S bu kaay baax ak coppet ku daan. E dóor waa kii lu muy def nii yéen? Waaye yéen kii doful yéen. Kii yow, kii ana ay ñi ko andi. Mataara ngay wax ak moom. Yàgg maar daan bay dóore, foo ko gis? E waay ndaw Samba, e waay, daan na ko ba dóor ko de. Arbitre baa ngi leen di seet wala boog muy wax ak ñoom. Matar ay arbitre combat bi. Arbitre soufflé na. Alma bu Kër Mbay Fall moo nu wan ginnaaw, moo njool, moo yor ngeen lu xonq li. Eh, door na ko mu daanu. Waa lii lan la? Yàgg maar, waaye yéen, Alma door na kii mu daanu. Ay waay, zéro arrière mi yéen. Waa zéro arrière. Eh Alma, waa Alma, loo def nii? Kii lu ko dal? Kii moom zéro arrière mi yow yàgg maar, lii jaaxalu la. Eh waay ndaw, xool Alma. Alma ngay dóoru, dóorul, dóoru kay, ndax kenn jotu laa dóor. Dóoral sa bopp, dóoral sa bopp. Eh, zéro arrière, man de waaru naa tey. Waa Géejawaay ngi nii. Mbay din foo jëm, looy daw? Eumeu Sène, maa ngi lay bëgg.
Waaw, mais kii kan la? Khalifa.
Ci loo ne?
Maa ngi lay ziar, rajo sa wàccuwaay.
Ba am nga jàmm?
Maa ngi sant Serap Fall saa su ne.
Kere yaa boot guy gi dugal ko ci géew bi, yaa ak 50 Cent.
Waaw.
Mu bëre ñu daan ko jël bu gaaw.
Waaw, loolu rek moo ci doy waar na, mais lamb la. Ñu koy ñaanal prochain combat Yàlla defal ko mu am ndam. Ñu koy wax ne frère defaru waatal, xam nga lamb moo demee noonu.
Géejawaay lan mooy seen problème?
Non, Guédiawaye peut-être non, ñaari mbër moo bëre daan mu demee nii, muy ba Balla Gaye ak Gouye Gui, ñaari tanoor, ñaari mbër yu mag yi rek. Waaw, ñaari mbër yu mag yi, mais booy ñi man damaa bëre daan, béytin daa bëre daan, gis nga booy ñi ngi daan, mais tanoor yi xam nga peut-être ay tawat la kay. Balla Gaye daa bëri wàll feebar, Gouye Gui dafa bëri wàll feebar, xam nga noonu la fa mën a demee. Ñu leen di ñaanal ñu ñëpp bu ñëwaat ñu amaat ndam quoi.
Est-ce que yaakaar nga ne nit ñaa ngi nangu feebar yooyu ngeen di wax?
Yow boo ma ne woon nañ tourné émission, nga jékki-jékki na sa caméraman daa feebar ñëw, du ma jàpp li nga wax.
Waaw, non, ku ñëw ci làmb fecc tuus lewtoo xeex bëre ñu daan ko.
Loolu yëpp li nga wax ne bu ne, mais blessure mën nañu ko camoufler bëre waale ko, loolu dama bëgg ngeen nangu ko.
Est-ce que loolu yoon la?
Waaw, loolu du yoon, mais peut-être xam ne combat bi yàgg na, te combat bi yàgg day soof, xamoo poos mbër fu mu toll. Da combat day toll foo xamante ni maanaam aj combat bi, bëre combat bi da la koy gënal. Xam peut-être fu ñoom foofu la tolloon, ku ci nekk yaa xam ni ngay tojee sa bopp janax. Xam nga li ñuy mën daal mooy xam nga encourager leen, ñaanal leen Yàlla suñu borom indiwaat leen ci làmb incha allah. Waaye.
Reug Reug ne du génn Géejawaay de, gaal gaa nga mu fa ser.
Waaw, na ñooñu maa moom ñu bëre.
Ak kan?
Maa ngi Reug Reug ramb la.
Reug Reug daan guy gi.
Ah, après daa daan guy gi. Guy gi mooy sama tête de file, mais génnul Géejawaay, na ñooñu maa ñu bëre. Qu'importe lan la.
Est-ce que yaa ko tax muy wax?
Xaw ma ku tax muy wax, mais en tout cas mu ne génnul Géejawaay, da nga may génn ci Géejawaay.
Géejawaay ki mënu la faa génn ndax fa nga bokk.
Kon jeex na tàkk, comme que moom génnul Géejawaay kay, maa ngi moom lamb la dañ bëre. Déet, day daan ñu koy tëbal rek.
Ñu tëbal.
Reug Reug day daan ñu koy tëbal.
Reug Reug daan Gris 2, daan Elton, daan rek guy gi barki dem nga dañ ko tëbal.
Combat yooyu noonu yëpp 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 ci taxaw. Adversaire xaalis mooy tax ñu koy jël wala leneen. Mais xam nga ne ñooñu ñëpp ñi bëre ñoom kenn ñëpp yaa ñoo raw Reug Reug ci làmb. Gris 2 mi bëre Reug Reug, peut-être Gris 2 sax pareil, mais Elton mi bëre Reug Reug moo raw Reug Reug, da koo jël sax parce que peut-être am na lu ko satisfaire ci combat bi, mais ñoom ñëpp bu ñuy bëre Reug Reug ñoo ko raw.
Yow loolu nga gis.
Man Reug raw ma ci làmb de, raw ma ci làmb, ay ndam la am, ay ndam raw ma de.
Mais est-ce que ndam yee tolloo niveau?
Ak qu'importe, ay der la daan ma daan ay der, ñi ma daan daanu leen, ñi ma daan daanu ma leen.
Moog Sa Thiès loo ci wax?
Yàlla ko Sa Thiès daan jël bu set wecc wala mu kaaw ko. Saa la ñuy ñaanal sama copain, mon frère.
Bëgg nga combat bi taxaw.
Yàlla bu ko saa bëggee bëgg naa ko, mais Moussa Ndoye maa ngi moom dafa war a leer tamit moom tamit. Ah mais gars yi tamit lan la ñu bokk duñ bëri duñ bëre dañuy toog fi jamono suba.
Reug Reug ne na gaal gi génnagul Géejawaay de.
Waaw, loolu affaire am la.
Du ngeen ci wax.
Non, loolu affaire am la, affaire.
Du ngeen fexe gaal gi génn Géejawaay.
Waaw, ñi muy moom affaire am la daal, affaire am la daal. Ñun moom xam nga.
Amu ngeen ci solution xanaa?
Ñun moom képp ku ñuy dajal dinañ ci def loo xamante ni xam nga doon ñu doo ñu wax dara quoi. Noonu la fa.
Amu ngeen solution ci moom?
Waaw, solution bëri na, am na ñu fa war a mën a bëreel, am na ñu ko fa war a mën a freiner. Sa Thiès moo Sa Thiès lamb ju neex la.
D'accord nga boobu.
Waaw, combat bu neex la. Sa Thiès mënatul bañ a Reug Reug, lamb la waaw. Waaw, Reug Reug moom.
D'accord ne Reug Reug def na ay preuve am.
Non, def na ay preuve am. Bu dee lamb la ñuy wax quoi. Waaw, guy gi nag dama doon ñaan pour yàlla may ko ndam, waaye bu dee lamb la ñuy wax quoi, ñuy wax si lamb, Reug Reug fi mu ne nii kenn waru koo bañ si lamb. Non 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 non, kenn waru ko bañ.
Fifty maa ngi lay bëggee.
Maa lay bëggee ci loo nekk la.
Mais di courage.
Waaw, noonu la, noonu la, lamb moom noonu la quoi. Waaw, waaj nañ li ñu waroon waaj, xam nga rek yàlla ñëw ak dogalam dañ koy nangu waaw.
Mais sa waay yéen ak moom nee na xeex bi jeexagul de.
Kooku ku wax loolu? Reug
Reug Reug, parce que nag gaalam da koo ser.
Waaw, c'est normal. Xam nga boo gisee géejawaay benn challenge la si làmb. Boo xoolee mbëri booy ñaa gis bi mu duggee géejawaay du bëgg a génn, parce que xam na ne mbëru géejawaay ku leen daan daa am fu mu lay yóbbu. Loolu ñun dañ koy rafetlu parce que waa géejawaay ñoo job ba mbër bu fa duggee daan kenn day soxla ñeneen. Mais am naa yaakaar combat bi ñuy mëbët bu amee ci lay yem, day dëppaat.
Ah, am na bu ñu koy mébétal foofu géejawaay.
Ah, ñun yow xam nga man xam naa am na lu ñuy dox ak moom, mais am nañ yaakaar ne bu taxawee bato gaal gi mu sar foofu après da koy génn rek dem caaroy géej. Day génn, bu fa dugaatee day génn, gaal day génn.
Dugaatee dina génn.
Bu duggee géejawaay gaal du ko fa saraat.
Sa Thiès mën na koo génne.
Ah, yow daal yaa tudd Sa Thiès, mais li ma leer bu.
Nit ñay wax mook Sa Thiès kat.
Waaw, prochain combat am leer na ma ne bu ko saree géejawaay da koy delloo waaw.
Kontaan.
Jaajëf.
Maa ngi lay bëggee. École Mor Faram Géejawaay ñëwaat nañu tey. Waa Géejawaay ñëwaat nañu tey. Fadama ngongu. Fadam. Si loo ne mbër.
Waaye sant yàlla bu baax a baax a baax.
Man yaram mi daa tàng de.
Jër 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 jër.
Sa écrit bi mu fi mujjee kere xam nga li mu fi jële woon.
Waaw, xam naa ko bu baax.
Tey lu la war kon?
Bëre daan dem ñibbi. Yàgg na. Amul lu ñuy xalaat, bëre jàpp daan.
Xam nga xale bi ngay bëreel, Petit Kona?
Xaw ma ko de. Fadam Junior laa xam.
Fadam Junior nga xam.
Moom laa xam.
Moom xamoo ko.
Xaw ma ko, bëgguma koo xam.
Kon ci géew bi di ngeen xamante.
Waaw, dinañ xamante parce que foog ñu jëflante. Buñ jëflante ba pare dina ma xam. Waaw.
Day daanu baa dee. Maay wax ak yow, daanu baa dee. Kële day daanu rek mbaa mu dee.
Ba ci kanam.
Waaw.
Serigne Ndiaye 2 ñëwal ñu bëre, bul xalaat.
Ndiaye 2 dis na de.
Kaana du xalaat, gënoo ma diis. Tapha Gueye jëlal combat bu ma ragal. Ñëwal ñu bëre. Ñëwal ñu bëre, bul xalaat booy Serigne Ndiaye. Ñëwal ñu bëre. Yow maa yow bu ñu bëree day neex, da ngay dëggal sa bopp, damay dëggal sama bopp. Bu ñu bëree maa yow kenn du ñu jépp. Ñëwal ñu bëre booy. Da ngaa daan barki dem ma daan. Ñëwal ñu bëre, bul xalaat. Ñëwal.
Mar waa kaay baax a ngi écrit kaay baax bu Tëngéej. Kii moo war a bëreeg Fadam Junior, kii mooy Kona. Ah woy, Kona moom de mu ngi si butéel yi rek, mu ngi ci butéel yi rek. Kona, Kona, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Am nga jàmm?
Ñuy sant yàlla baax a baax.
Sa waay de laaj naa ko ndax xam na la, mu ne bëggu laa xam.
Non, moom day xaar, pareegul sax. Pareegul, dañoo yónni yaakamti ñu. Ñun doomu Tëngéej lañ.
Ak doomu Mbomboy. Kon dañuy yónni yàkkamti ñu mu duma moo ñuy téye, dañu nekk ci yoon te suñu yoon moom du ñu baare.
Moom nee na Géejawaay la jóge te daa am dañoo jóge ci defet bërki démb.
Ah mais dañuy dugaat ci gaal gi rek, Géejawaay moom saa yi ci gaal gi rek la ñuy dugaat. Waaw, gaal gi feesagul. Non.
Te di nga ko ci dugal par force.
Te xaj na ci, da ciy dugg. Waaw, day dugg ci biir gaal gi. Day dugg ci biir gaal gi moom.
Yaa wax li.
Maa la wax loolu.
Ba ci kanam.
Jeex na, day leer léegi incha Allah.
Laa ilaha illallah. Wala xeexaguñu. Am saala ak Sococim 2. Waaye man de mbër mi yor na gàllaaj gu xeeñ waay, laal na ma ci loxo. Hop hop hop, yàgg maar lii dafa nëb. Laa ilaha illallah, ay waay man. Hop hop hop, Petit Kona gàllaajam gi xeeñ na. Ay waay lii. Eh, xeex na ak moom. Xeex. Dóor.
Mais est-ce que gàllaaj war naa xeeñ?
Ah, doy na waar de, xeeñ na de.
Ah.
Loo ci mën a dégg de, xeeñ na.
Wala bu xeeñee ci lay gën.
Waaw, am na, xam nga am na ci gàllaaj yoo xam dañ koy nëbal.
Ah.
Day am weer laa la wax ci butéel.
War nañ ci def parfum de.
Ah, am na yu koy laaj des fois, am na yuy laaj parfum. Mu ngi dóor de moom. Mu ngi dóor de, waaye adversaire am da laa téye, dañ laa téye de. Man de maa ngay dégg dóor ba na muy dalee ca koll ba ay lii. Yàgg mar lamb metti da billahi wallahi. Chatetet.
Mais mbër mi ñu jógee léegi mu ngi liw de.
Ban mbër la ci kiñ mujj a jël?
Moo jógee léegi.
Mooy Kona.
Waaw.
Waa liw dey.
Xanaa déggoo ni mu doon.
Waaw, mu ngi yëngu, mu ngi kii de.
Mu ngi liw de.
Sa waaye ngeen naan ko kee day Fadam mee day yaram wi daa mel ni.
Daa tàng.
Waaw, yaram wa tàng na de. Waaye Kona may dama koo xam de, xale bu doy waar la.
Ah.
Waaw, xam naa ko bu baax a baax a baax, xale bu yéeme la. Mu ngi lay yokku de. Hey! Loolu daa sori. Daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Eh waaw, mbër yi duñu bàyyi lii ñuy def.
Waaw.
Daan nit ki ba pare di ko dóor. Waaw, yow looy def nii? Ah woy. Li na ci seen sa jóg waay. Ah waa bëre.
Kuréel bi na mee ñaaw nga dellu Lambaay. Bawol bawol baa ngi nii. Babacar Diop ay bawol bawol nga wuyee ah ji la ji. Ay sa tedd daawul bàyyi bàyyi xaade.
Lamb cosaan la. Waaw, lamb cosaan la. Li fi maam yi bàyyi woon nu dellu dekkal cosaan. Eh waaw, ndaanaan dees koy tooñe Babacar tey ma lam lam bee sama waaje. Ndaama yëgul njool, njool yi yëgul ndaama. Saa waccax diku ku sàccoon bëgg raw baa nga def dégâts bëgg a daw. Express di la dàq yaay rabalaat na ba diw la. Waaw, ba boo taxaw xam ni jàppees nanu la. Billaay waaw, di do di do yéen ma das ca daaru mbaar woo na la.
Yàgg maar Matar ay arbitré combat bi. Combat bi nag tey la mercredi 23 février, Boubacar Niang borom Ama Events moo ko tëgg, muy combat àllarba. Daan nañ ko gis lamb ji nag amoon na ay nit boo xoolee, waaye nag xale yi da di ku daan da ngay ñibbi, ndax lamb mercredi des fois supporters yee koy seetaan. Waaw, Fadam Senior école Mor Fadam ak Kona bu kaay baax. Fadam nu wan ginnaaw, jóge ca école Mor Fadam ca keppaaru guy gi, ñoom ama seen senior andi ko, ñoom njaga doole. Waaye Kona tamit di xale bu doy doy waar, jógee kaay baax ca Tëngéej. Waaw, ñu ngi lewaatoo. Doomu Bawal la moom mu nga xam ne moom mooy Kona. Dëkk bu ñuy wax Mbomboy la dëkk, Mbomboy Reefan ca Bawal. Maa ngi ciy profité di nuyu waa Mbomboy Reefan yëpp.
Waaw waaw. Mbomboy Reefan gépp nuyu naa leen. Seen mbërëy bëre mu ngi bëgg a dóor. Loolu mbaa wóor na. Xeex bi na tege ci yoon. Sànni na droite moom Kona moo féete à droite. Fadam.
Fadam li mu bëgg mën.
Fadam de kenn xamul lu mu bëgg a def. Fadam jàppante la bëgg de. Jàppante nañ de. Jàppante nañ de. Fadam ak Kona jàppante nañ de. Kii ne na xaw ma kii. Kii ne waruma xam. Léegi nag di ngeen xamante par force. Solante nanu. Waaye yàgg maar bàyyil sa xel dimanche le 27. Arène nationale heure bi day yëngu. Jokkel Ada Fass. Iba Mar Diop heure bi day yëngu. Zarko Mbay Guy gi. Dimanche Ndakaaru day xat ak làmb.
Yow foo jëm?
Man moom maa ngi nii rek. Maa ngi nii rek la yàgg maar mu ngay door de. Ñi tëgg ñëpp samay frère lañ. Fallou sama frère la. Jimbo sama frère la. Li ma leen di ñaanal yàlla nañu réussir bés bi rek.
Mais fu la làmb gën a lee la.
Waaw loolu yàgg maar déedéet léppi combat la. Bul ma dugali problème. Ñu nga ca de. Yàgg maar gaa yaa nga ca de. Mataaray arbitre de. Arbitre baa ngi boraalu de. Man yàgg maar man la bëgg a dugal. Waaye démb li xew jam ñaajo lu xew ardo. Am na ku nàcc de. Fadam nàcc na de. Fadam dem na ardo de.
Amadou dóor mu toog.
Fadam dem na ardo de. Mbërëm guy gi dem na ardo de. Mu ngay dem ca docteur ya de. Mu yàgg maar daal dimanche la waaye mën a wax moom dana naan dana neex dana yëngu. Waaye Fadam a ngay faju. Waa li ma leen di jox lamb ju neex rek. Lamb ju neex rek laa leen fas yéene jox dimanche. Waaye Mor bu parcelle léegi promoteur la. Mor léegi promoteur la.
Benn jëmm.
Fadam dem na faju ji ba ñëw. Waaye jàmbaar ñëw na ñoo doole de waa jàmbaar production. Laa ilaha illallah ñoo taxawal Franc ak Sokh.
Nee na ay milliards lañ yor.
Mor ne nay milliards ngeen yor. Ah yàlla na ngeen réussir. Waa jàmbaar dóor jàppante. Sokh Franc lu nar a neex. Jàppante mois de juin lay am loolu. Cey boobu combat mois de juin la. Takk na ko da koy daan daan na ko Fadam daan na. Oh waa Géejawaay am nañ tey ndam. Géejawaay am nañu ndam tey. Kona daanu nga. Kona daanu nga waa ji. Géejawaay am nañu ndam tey. Oh Fadam dem na ardo daan na.
Fadam guerrier.
Fadam senior waaw. Lamb nii la lamb gune. Boo ko gisee xam ne daan entraîné ba fees. Wallaay daan entraîné ba fees. Kona daanu na parce que nag boo leen xoolee ci yaram. Wax dëgg yàlla yaramam moo gën a dagg. Entraînement moo gën a feeñ. Waaw. Daan na ko mu ngay wër ak benn morceau. Xool supporter yi mu andi. Géejawaay lii daa baaxoon ci ñoom tey nag. Ndax xam nga dimanche ji nu passé defet bu méttee métti lañ fi jëlee. Yéen a yey. Yëngu leen. Géejawaay yëngu leen. Yéen a daan tey. Xanaa da ngeen a ma.
Mais yaa ma gën a xam booy.
Tey de Géejawaay daa mel ne tey baax na.
Non booy dañoo sonn seen combat yi. Dañoo liggéey ba ñu yërëm leen barki yonent yàlla bi. Nii rek lay demee. Ku liggéey suñ borom ànd ak yow.
Serigne Ndiaye de na jël njaga doole tapet la xam nañ ko.
Mer.
École Mor Fadam tey am ngeen ñaari victoire.
Guy gi nu mu daanu moo ñu métti.
Leen ci metti.
Wóor na yàlla li Reug Reug daan guy gi moo métti. Damaa yeewu 4 heures du matin dem géej ndax defet boobu noonu. Te ba guy gi daanoo laa gëm ni booy kenn mënu si am defet. Barki yàlla dafa am mbër. Dafa am mbër na ñoo ñu bëre.
Dafa am risque dépassé wu.
Su ma jëlul ragal la.
Dafa am ragal.
Barki yàlla dafa am mbër su ma jëlul tapet la. Dafa am mbër su ma jëlul ragal la.
Ma guy gi nag dafa am est-ce que dina la jël nag yow tamit.
Su ma jëlul ragal la.
Dafa am da la dépassé wala.
Ndiago la daan lu ma dépassé Liss Ndiago la daan. Liss Ndiago maa ko ëpp combat ëpp ko victoire. Ko kan moo ma daan? Kenn daanu ma. Su bëggee am combat bu combat jënk dëgg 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 Bébé Guy gi lay jël.
Dafa am daa wex xatt de.
Wax lu leer déggoo ma de. Du dóor du dara. Su ma ko jàppee lamb ji jeex na. Su bëree ma duma ko.
Da ngaa bëgg combat rek.
Du question bëgg combat lamb bu logique la. Bu war a am na. Xam nga li ma la wax bu baax.